Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ci Urasul Irada, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Léegi nag dañoo ñëw ci tafsir suratul waaqia. Alwaaqiatu nag mooy xew-xew ba, waaye xew-xew boobu mi ngi ci jublu yawmal xiyaam. Alwaaqiatu wenn tur la ci turi yawmal xiyaam. Li tax ñu tudd ko xew-xew ba itam day dëggal ne lu nar a xewi la, doonte yéefar yi gëmuñu ko. Boo xoolee ci alxuraan itam da nga gis ne alwaaqiatu moo di yawmal xiyaam, ndax fa muy nettalee yawmal xiyaam dafa wax ne, dafa wax yawmal xiyaam ba eggal ne fa yawma isin waqaatil waaqia. Ginnaaw dafa wax nag ba eggal ne fa yawma idin waqaatil waaqia, li muy tekki mooy alwaaqiatu mooy yawmal xiyaam. Ba tey itam yawmal xiyaam bari na ay tur yoo xam ne alxuraan tuddee na ko ko, waaye alwaaqiatu moom ci yi gën a siiw la bokk. Léegi nag ñu dem ci tafsiru suuratil waaqia. Dafa wax ne isaa waqaati, ndeem tàbbi na, alwaaqiatu bis penc, te mooy aji tàbbi ja. Te bis penc nag laysa li waqaati a déet di ñeel ak tàbbeem moom bis penc, déet di ñeel ak tàbbeem kaadibatun bakkan bu ko mën a dàq ne du am. Dina am te amul benn bakkan bu mën a fexe ba du am. Loolu mooy laysa li waqati a déet di ñeel ak tàbbeem kaasibatun bakkan boo xam ne mën na koo teree am. Loola itam alxuraan a ko wax ne istajibu li rabbikum min qabli an yaatiya yawmun la maradda lahu min allahi. Na ngeen wuy seen boroom balaa bisa dikk boo xam ne kenn mënu koo teree am, te loolu mooy laysa li waqati a kaasiba. Ba léegi Yàlla wax na ne sa'ala saa'ilun bi azabin waaqi'in lil kaafirina laysa lahu daafi'. Jàngoon ngeen ko, jarul mu koy firi, waaye laysa lahu daafi' jooju mooy laysa li waqati a kaasiba. Ba léegi Yàlla wax na ne wa yawma yaqumu yawma yaqulu kun fa yakun qawluhu l-haqq wa lahul mulku yawma yunfaxu fi suuri alimul xaybi wa shahadati wa huwal hakimul xabiir. Loolu tamit tegtale ne yawmal xiyaam dana ñëw te kenn munta tee mu ñëw. Kon loolu it tekki na laysa li waqati a kaasiba. Xaafidatun aji suufeel la ñenn tàbbal leen safara mooy ña ko doon mooy Yàlla. Raafiatun waaye aji yëkkati la ñenn ba tàbbal leen àjjana mooy ñu doon jaamu Yàlla. Isaa rujjati ndéem yëngalees na al ardu suuf rajjan ak yëngal gutar, wa bussati te dammees aljibaalu doj yi bassan ak dammate. Fa kaanat te ñu mujj ñoom doj yi nekk aba an di pënd mun bassan bu di wasaaroo, wa kuntum ngeen nekk aswaajan di ay peer di ay xeet salaasatan di ñett yi di yett. Yett yi mooy asaabul yam maymana, asaabul mashama ak saabixuuna saabixuuna. Ñett la leen xaajale. Fa asaabul maymanati ñoñ di joor, ñii dañuy nekk ñoñ di joor. Ma asaabul masamati lan moo la xamal ñan ñooy boroom ndi joor ya. Wa asaabul masamati ak ñoñ càmmoñ. Wa ma asaabul masamati ngan la boroom ñoñ càmmoñ ya. Wa saabixuuna way jiitu ñe ci yiw nag Wa saabixuuna ak way jiitu yi ci yiw wu nekk, asaabixuuna ñooy ñay jiitu keroog yowmal xiyaam. Ña jiitu ci yiw wu nekk ñoom ñooy jiitu keroog yowmal xiyaam. Ulaayika ñooñi almuqarrabuuna ñooy way jegeñ Yàlla ja. Fii jannaati nekk ci ay ajjana naimi, ajjana xiiwal. Sullatun mbooloo lañu minal awaliina ca gaaye njëkkoon xeetu Muhammad, wa xalilun waaye ñu niiw la ñuy doon ci xeetu Muhammad. Ala sururin nekk ci kowilal mawdu atini yu ñu ràbbe wurus, muttaki ina ñuy way wéeru di way suunu alay aaca lal ya, mutaqaabilina di way jàkkaarloo. Yatuufu dana wër alayhim ci ñoom wildaanun ay gone muxalladuuna ci ndaw la ñuy sax, duñu màggat mukk, bi akwaabin ci ay kopp yu amul jàpp, ndax nga mën a naane fu la neex, ndax kopp bu am jàpp moom benn position lañ koy naane. Waa baariixa ak i butéel yu amul njàpp itam, wa kaasin ak i koppalet yu defum ñollu min ma'inin ci ñollu muy daw te bët ba du fer mukk. Ma'in mooy luy daw te du fer, di yol te du génn fa muy jóge, du fa jeexee. Laa yusaddauna deesul metti seeni bopp anha ngir ñollu ma, wala yunsafuuna te deesu yóbbu seenum xel. Ñollu mañ fay naan du ñollu muy màndal nit ba di metti, te itam du moo xam ne day yóbbu am xelam. Wa faaki atin ak ay foytéef mimma yataxayyaruuna ca la ñu gën a sopp ci foytéef moom lañ fay am. Wala yasma wala mi tayrin ak yàpp picc gëmmeen mimma yashtahuna waleen neex. Wa huurun iinun ak borom ak ay huurul iin mooy ñu ay moo ay xiig yu ji rëy ji bët. Ka am saali lu il maknuun dañuy mel ni wuris wudi wu ñu denc. Jazaan di ak fay bi ma kaanu ca la ñu nekkoon yaamaluuna di ko jëf. Laa yasma'uuna fii a duñu dégg ca àjjana ja laxwan wax ju ñaaw, wala tasiman du caageen ak bàkkaarloo, wax juy tax am bàkkaar duñ ko fa dégg. Illaa xiilan salaaman lu dul jàmm ak jàmm rekk lañ fay dégg. Wa asaabul yamini ak ñooñ ndijoor, maa asaabul yamini ana ñooñ ñooy waa ndijoor, fii sidrin ñi ngi ci am ndéem maxduudin mu di muñu melal ni lu ñu xolli du am ab xollit, wasal in ak banaana wala boog tàndarma ju ñorte wowagul, manduudin mu di mu ñu rankale meññet ma dale ci kaw ba ci suuf fépp meññ, wasilin ak i ker mamduudin guddi gu ñu saxal amul naaj, mu sëq lipp amul naaj. Kil zillin mooy ker, mamduudin mooy gu ñu sëq lipp amul naaj. Wa maa in akum ndox maskubin mu di mu ñu melal ni lu ñuy sotti te du dog. Wa faaki atin ak i foy téef kasiratin yu bari, laa maxtu atin du caagee nag muy rak te mooy dog ak a ñëwaat, wala mamnu atin te du caagee nag it ñu di ko tere naan bala nga koy bala nga nangam lay jar teg fi njëg gi door ko jël. Wa furushin ak ay jigéen wala ay lal, ñaar yëpp mën naa firi. Marfo atin bu dee lal yi yu ñu yëkkati la, furushin bu dee soxna yi yu ñu yëkkati teg ci kaw lal la. Innaa naka nun ansha'naa unna ñoo leen sos inshaan ak sos ci lu dul ñu am ndey ak baay, du caage nag ñooñu ñuy am ndey ak am baay. Fa ja'alnaa unna ñu def leen ab kaaran ñu di ay xiig, uruban ñu di sopp lu seeni jëkkër mooy uruban, atraban ñu di ay maas, li asaabil yamini ñeel waa asaabul yamin mooy ñooñ di jor ña. Sullatun ñu niiw la ñuy doon minal awalina ca way jiitu ya, wa sullatun te it ñu niiw la ñuy doon minal axirina ci mujj yi. Loolu mooy asaabul yamin. Ñu del si léegi ñëw ci asaabu simaal. Mu daal di wéy nag ne wa asaabu simaali, ma ñëw yow ci ñoom càmmoñ, ma asaabu simaali ñan nga la woo asaabu simaal. Ma asaabu simaal dafa yéemu ci mbugal ga ñu nar a am, moo tax mu ne nga la woo asaabu simaal. Fii samoomin ci ngelaw luy tàbbi ci Bën bëni kawar ngir garaaw aku tàng, wa amimin ak ndox muy bax, wasillin ak ker goo xam ne min yax moomin mu tukkee ci saxar lay doon, laa baridin du sedde ni ker, wala karimin du tedd itam ba nga xam ne des na ca mën a féexlu muy neex a gis. Innahum naka ñoom asaabu simaal kaanoo nekkoon nañu xabla zalika lu njëkk lii ba ñu nekkee ca àddina mutrafiina di ñu xiiwal ñoo xam ne duñu sonn ngir Yàlla. Wa kaanu nekkoon nañu yusirruuna di nuur alal insi ci bakkaar ala asimi bu aji màgg, te bakkaar bu mag boobu kat mooy bokkaale. Inna shirka la zulmun azim. Kon bu ne Yàlla insil azim mooy bakkaar bu màgg te mooy bokkaale. Wa kaanu te nekkoon nañu yaquluuna di wax naan ay saamit naa ndax bu ñu faatoo wa kunna turaban ñu sey ba doon suuf wa isaaman def ay yax la mabusuuna dees nañu dekkal awa abauna al awaluuna wala ndax boog ñu dekkal suñu bàyyu njëkk ya. Loolu munta nekk. Yàlla na yenent bi xul neel inal awalina naka ñu njëkk ña wala axirina ak ñu mujj ña la majmuuna ñu ñuy boole lañu ilaa miixaati ci waxtu yawmin bis maalumin bu ñu xam te mooy bis pénc. Su may nakum te yéen ayu addaaluuna yéen ñu réer ñii almukasibuuna ñii di weddi yenent bi ak alquran la aakiluuna da ngeen lekk min shajarin ci garab min saquumin ci saquum, te saquum am nañu ko tekkee garga mboose. Fa maali uuna ngeen di way feesal minu ca moom garab googee albutuuna biir ya, fa shaaribuuna te ngeen di naan alay ca kawam saquum min al amimi ci ndox muy wañax. Lekk garga mboose naan ndox muy wañax foofu jàmm amu fa. Fa shaaribuuna te da ngeen fa naan, da ngeen naan ndox moomee surbal hiim naaniinu giléem yu mar. Xam nga gétt ak giléem bu ñu maree ba def lu mat 2 semaine naanuñu, nga ñu song ndox mu bariwut dañuy mel ni ñu cay reyante, duñ ca tal mu neex maag mu naqari maag mu sedd maag mu tàng ma dañ koy naan lépp. Waaye ndox mu tàng moomu nga gis àlaxira tàngoor way jàpp nit ñi dina tax la muy tàng tàng danañ ko naan, mel ni giléem yu mar nañuy njëkkalantee ndox ma. Loola mooy surbal hiim, naanu gëléem yu mar. Haasa nusuluhum, lii moo di seenu nganale yawma diin bis pénc. Lii mooy seenu nganale. Nusul mooy nganale, mooy boo wàccee dañ lay teeroo. Naanu xalaqnaakum ñoo leen bindoon, falawlaa tusaddiquuna ndekete yow boñ leen bindee gëmu leen. Afaraaytum ndax gisu leen maa tumnuuna la ngeen di tur ci man yi ci ruum, a antum ndax yéen taxluquuna u yéen a cay bindee nit, am na anul xaaliquuna wala ñun ñooy soppi man yu def ko nit. Na nu nun xadar naa dogal nañu baynakum seen diggante almawta dee, da ngeen di toflantoo kii dee kii topp ca, kee dee kee topp ca. Wa maa nahnu te déet nun bi masbuuxiina di ñu ñuy raw nga xam ne am na ko mën a daw làqu ba du dee amut. Ala an nubaddila ñi soppi wottat amsaalakum ñeneen ñi ngeen mën nañ leen a alak wuutal fi ñeneen fa ngeen nekkoon ñeneen nekk fa. Wa nunshi'ukum te nu sos leen, te nu sosoon leen min te nu bind leen fii maa laa taalamuuna ci loo xam ne fii maa laa taalamuuna ci lu ngeen xamut. Wala xat alimtum te xam ngeen an nasata sos ga al ula gu njëkk ga. Yéen xam ngeen ne Yàlla leen bindoon ca ak njëkk, waaye ginnaaw xam ngeen ne Yàlla moo leen bindoon ca ak njëkk, lan moo tere ngeen fàttaliku nag njëkk waaru ngir ku mën a sos war naa mën a dekkal. Moo tax mu ne wala xat alimtum xamoon ngeen nas atal ula sos gu njëkk ga, falaw laa tazakkaruuna lu tee ngeen waaroo ca sos gu njëkk ga, ndax ka mën a sos war naa mën a dekkal. Afara aytum ndax gisu leen maa ta'rusuuna lii ngeen di ji, a antum ndax yéen Tasra'unahu, da ngeen saxal ko, am nahnu zaari'uuna, wala ñoo koy saxal? Aw law nashaaw, bu ñu sooboon, la jaal naa ñu def ko utaaman, mu di aji wow, bañ a am pepp. Faxaltum, ba ngeen yendu, tafakka'uuna, di yéem loolu, te di ngeen di wax naan inna la maxrumuuna, ñu ñu naqaral lañu, ñu ñu fayu galak lañu. Almaxrum mooy ñu ñu fayu galak. Fayu galak gi mooy nga bay ba eggal, waroon a góob, Yàlla xañ la ngóob ma, góobuloo. Balli fi nekk na nu nun maxrumuuna, ñu ñu xañ lañu wërsëg, ndax bay nañu ba noppi tollu ca noona. Saar yi xaw naa gudd, foofu la ñuy yem, buñ jël si eggale ko. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Léegi nag ñu dellu eggale li nga xam ne moo di suratul Waaqia. Antum, ndax dafa wax ne afara aytum, ndax gisu leen, maa tarusuuna, li ngeen di ji. A antum, ndax yéen, tasra'unahu, yéen a koy saxal, am na nu zaari'uuna, wala ñun ñooy ñi koy saxal? Aaya 66 laa tàmbalee ci suratul Waaqia. Law nashaa'u, su fekkoon soob nanu, la ja'alnaahu, danañ ko def, xutaaman, muy aji wow, bañ a am pepp. Man ngeen a ji seeni dugub mu wow te du am pepp, fucc ba noppi dara du ca nekk, mu doon ŋóoti neen. Fadaltum, te kon da ngeen yendoo, tafakka uuna, di yéem loola, te da ngeen wax ne inna la muxramuuna, ñun dey ñu ñu naqaral lañu, ñu ñu fayu galak lañu. Maanaam ñu ñu naqaral lañu ak ñu ñu fayu galak lañu nag mooy muxramuuna, mooy ñu ñu alamaan lañu. Alamaan googu mooy alamaanuk lan? Mooy alamaan ak ñàkk ngeen a jaamu Yàlla, defe ne yéen a may seen bopp, ngeen liggéey ba noppi Yàlla may maye lànk bañ leen a may. Moo di su boobaa da ngeen yendoo, da ngeen yendu di yéemu. Cey man la ma daj ca ba may ruuj ba léegi phrase man sama idée dafa talfati. Waaw, loolu ngeen di wax. Balli fi nekk kay nun nahnu nun mahrumuuna, ñu ñu xañ lañu wërsëg. Loola jeex, mu daldi ne afara aytum, ndax gisu leen, almaa a ndox, alladi, ndox mi nga xam ne, tashrabuuna, yéen a ngi koy naan, a antum, ndax yéen, ansaltumu, yéen a ko wàcce, minal musni, ca niiru ndox wa, am na nu wala nun almunsiluuna ñoo ko ca wàcce? Law nashaa'u, bu ñu sooboon, jaal naa u ñu def ko ujaajan, mu dim nganj, muy xat, kenn du ko mën a naan. Ngaje mooy ndox moo xam ne kenn du ko naan ndax weex. Ngaje lañ ko wax ci baatu olof. Ujaajan moo di am ngaje. Même boo demee ci mag ñu njëkk yi sax dañ daan wax teen bu neex ak teen ngaje. Teen ngaje mooy teen bu naqari boobu bu mëni su da naan. Law nashaa'u, bu ñu sooboon lay kon dey, jaal naawu, danañ ko def ujaajan, mu dim ngaje, kenn du ko mën a naan. Walaw laa tashkuruuna, lu tere ngeen sant Yàlla bi mu leen indilee ndox te muy ndox mu neex. Afara aytum, ndax gisu leen, annaara, safara, allati, wi nga xam ne, tuuruuna, da ngeen fara fara ko. Tuuruuna mooy fara fara. Fara fara nag ñu bari duñ ko xam, waaye fara fara mooy nga jël ab bant bu dëgër def ca bën bën, teg ko ci suuf, jël beneen bant bu dëgëre ni moom roof ca, te daanaka bant bi ngay roof ci bën bën bi tuuti la ko bën bën bi di ëppee, nga def te lu mel ni ngëndal, nga jàpp ko say loxo, nga di ko woroñ, di ko woroñ, di ko woroñ ca bant ba ba mu tàng te bàyyiwuloo. Boo fara faraa bu yàggee ngëndal loola day saxar tàkk. Bu ngëndal la saxaree tàkk, nga daal di cay jóge, daal di dugal ko ci mbom mbom ma tàkk, nga am safara. Fara fara joojo mooy kos, mooy li ñuy def almet, nga xam ne da ngay jël posen bi ne ko faras ci morom ji mu ne xaayi tàkk. Bu njëkk nag ay bant lañ ko doon defee. Loolu moom la ñuy wax fara fara ci baatu olof. Antum ndax yéen, anshatum, yéen a sos, Sajarata a garab ga nga xam ne boo jëlee bantam fara fara ko mu génne safara. Am na nu wala ndax nun almunsi uuna ñoo sos garab ga? Na nu nun jaal naa a def nañu safara woowee taskiratan di ak fàttali safaraw jahannama, wa mataan te di yóbbal lil muqwiina ñeel way tukki ña. Maanaam noonu ngay tukkee dem ci àll bi ca jamono ju njëkk ba jant bi so, booba almet amut, dara amut, waaye ñaari bant ngay jël bu bën bu am bën bën teg def ci ngëndal, roof ci beneen bant di ko fara fara ba mu ne xuy, nga am safara soo fanaanoo niite ba mucc ci bukki ya gaynde ya. Moo tax mu ne safara soosu nag dañ leen ko defal fii ci àddina ngeen di ko taal, ko ci lakk ngay bëgg a dee, mu fàttali leen sos àllaaxira sa. Waaye nag it def nañ ko ab yóbbal ñeel ñiy tukki, fu jant soyee buñ fara fara am safara bu ñu taal. Xam nga ina laa maana bu njëkk da ngay dem ba ci àll bi jant di so nga fara fara daa di taal taal sam ngànj daa di fanaan foofa, faale wu borom làmp yi ci ya ca Ndakaaru. Waaye nag léegi loola xewi na, léegi moom da ngay ngàmb sa almet di taxan di taal, wala nga yor sa ampoule di ko taal, wala nga yor sa lampe solaire di ko taal ci àll bi. Ba loolu amul nag, fara fara lañ doon taalee, te fara fara jooju mooy tuuru na. Safara soos itam nekk bi yóbbal ñeel ñiy tukki ñu di ko taale guddi, waaye safara soos itam day fàttali àllaaxira ne fii day as ndoom la, waaye ndey jàng àllaaxira. Mu daal di wéne fa sabbi màggalal bismi rabbikal asim ci sa turu borom bu màgg bi. Yenent bi ne def leen ko ci rukoo yi muy subhaana rabbil asim wa bihamdihi. Fala uqsimu ndax duma giñ, te mooy giñ naa bi mawaaqi'i nujuumi ci soqukaayu biddiw yi, maanaam biddiw yi fa ñuy suux. Mawaaqi moo di ab suuxukaay. Fala uqsimu ndax duma giñ, akay giñ naa bi mawaaqi'i nujuumi ci suuxukaay yi biddiw yi. Wa innahu naka ngiñ loolu la xasamun ngiñ la, law taalamuuna su nekkoonte ne xam ngeen ko, asimun ngiñ lu mag la. Fa biddiw di suux ngiñ lu mag la. Innahu naka loolu ñuy jàng fa yéen te mooy alquran la quraanun alquran la karimun ju tedd, fii kitaabin nekk ci ab téere maknuunin bu ñu denc fu làqu. Laa yamassuhu bu laal ko ilal mutahharuuna ndare way laab ya. Léegi nag bu laal ko mooy bum ko laal, bu laal ko mooy bum ko laal. Laa yamassuhu bu laal ko ilal mutahharuuna ndare way sell ya. Ki nga xam ne day bokkaale Yàlla bu jàngee alxuraan du ko jëriñ, waaye nag du ko laal mooy du ko jëriñ. Waaye nag ki nga xam ne dafa am laabu xabas xadas yi tamit, maam laabu janaaba itam dañ koo tere mu laal ko ba bañ sangu ji. Tansilun ak wàccale moom alquran min rabbil alamina tukke ci Yàlla mi borom mbindéef yi. Afa bi asal hadisi ndax ci wile waxtaan di alquran antum yéen mudd inoona ngeen di ko woyafal, wa tajaloona ngeen di def risqakum seeni wàll ci moom wërsëg wi, annakum naka yéen tukadibuuna mooy ngeen weddi ko. Li ngeen def muy seen wàll ci alquran daal mooy ngeen féete woo weddi ko. Falaw laa isaa balaxati, falaw laa isaa balaxati bis boo falaw laa isaa balaxati bis boo xamee ne jot na lan lu tere bu jotee ruuga. Falaw laa isaa balaxati lu tere bu jotee ruuga, lu tere bu jotee ruuga googu nag tarji'uuna haaja moo di tontoom da ca eggagul di nga ca egg. Falaw laa isaa balaxati lu tere bu jotee ruuga al ulxuuma ca boliga, wantum yéen bokki néew ba yiina isin ca joojale jamono tansuruuna yéen a ngi koy xool, wa na nu ñun Yàlla aqrabu ñoo ko gën a jege ilay ci moom niiw ba minkum ci yéen, walakin waaye laa tubsiruuna amuleen bëti xol ba ma maa gis waaye maa nga fa. Falaw laa lu tere kon in kuntum su ngeen nekkee di way dëggal, falaw laa lu tere kon in kuntum su ngeen nekkee Xayra madiniina du ngi di ñoo xam ne kenn toppu leen jëf bàkkaari jëf wala ci wax. Tarji'una a ngeen delloo ko in kuntum ndem nekk ngeen saadiqiina di way dëggal. Lu tere bu ruuga jotee boliga ngeen delloo ruuga mu delluwaat dundu su fekkente ni li ngeen di weddi alxuraan dëgg la. Fa amma in kaana, jooja wax jeex. Fa amma in kaana, mu ne ndaal su fekkee ni nag niiw ba nekk na minal muxarrabiina di way jege yàlla ya, faraw un ñeel na ko ab nooflaay waray aanun ak wërsëg ca barsaq, wa jannatu naim ak ajjana xiiwal ca laaxira. Wa amma in kaana, su fekkee nekk na nag minal mukasibiina di ña doon weddi addaalina way réer ya, fa nusulun ñeel na ko nganale min amimin ci safara wuy wañax ca barsaq, wa tasliyatu jaimin ak jaaroog safara jaim ca laaxira. Ina asa lii nag la uwal xaqu mooy al yaqin, mooy dëggu gu fende ndëri. Xaqul yaqin mooy dëggu gu wér, mooy dëggu gu fende ndëri. Fa sabbi, kon sàbbaal bismi rabbikal asim ci tu sa borom bi aji màgg. Foofu la saar yu jeexee, ngeen yokk ko ca lal démb la mu mat. Léegi nag dañuy yéegaat ca kaw ndax igsi nañ suratul Adiidi te fa lañ njëkkoon a tàmbalee.